Wéttalikoo bu baax a baax, macha Allah, ñu ngi leen ci ziar bu wér a wér. Ci noonu itam la ñuy dalalee ñi nga xamante ne itam tout au long de l'émission ñoom la ñuy fas yéene sekkal waxtaan wi, muy équipe bu mardi bi, équipe bi nga xamante ne itam bu ñu ñëwee dañuy partager ak ñun li leen di rek actualité bi. Ci noonu nag lañ leen di dalalee jàmm. Ma koy door rek ki ma jàkkaar lool di Abdou Nguer. Maa ngi koy ziar bu wér wér. Abdou, nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Fatima, di la ñaanal jàmm.
Ne ci week-end wi noppaleeku nga bu baax a baax.
Waaw, noppaliku man góor du noppaliku.
Abdou de noppal da koy dégg rek Abdou moom.
Góor du noppaliku.
Non, Abdou moom noppal da koy dégg guddi ñu toll nii moom Abdou noppal
Góor bu noppaliku cimetière la dem. Alaaji Malick nee na ku bëgg noflaay ci àdduna yow yaay sonn.
Non, mais quand même di nga jël sa temps tuuti ngay dal.
Déedéet, noflaay amu fi.
Ba na ngay tëddee souvent d'habitude?
Déedéet, tëdd moom heure tëdd la.
Heure yeewu tamit.
Tëdd ak yeewu moom heure tëdd ak yeewu la. Du heure noppalu. Mais maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa Pikine.
Macha Allah.
Su ma nee Pikine rek, sama waa ji Alaaji Lamine. Xam nga nag Pikine moo xam waa Cité Sotiba rek laay nuyu. Abdou Sarr.
Jënd Pikine de.
Abdou Sarr ak Jules Mbaye. Jules Mbaye, communicateur traditionnel, Abdou Sarr. Maa ngi koy nuyu ak le grand Malick bëgg lu yomb. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu tamit waa Kolda, sama fans yi nekk foofu. Sama dëkkandoo yi, ku ci mel ne bébé Jeeju, moom sama dëkkandoo la, waaye nag man dafa daanaka lu ko neex la may wax. Maa ngi koy nuyu nag, waaw, xaritu Mame Boye Diao njogaan bi. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko wax ne li xale yi wax bàyyil mu sedd rek. Abdou moom booy géejawaay la, moom kuy wax ci ginnaawam ngay wax, mais bu ñëwee moom wax ji jeex. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu borom réew mi tamit, Ndeye Khady Ndiaye. Nee na moom réew mi léegi ñu ngi koy nuyu. Sénégal yàgg naa leen wax loxo yi ngeen ko teg wóorut. Léegi ay xale yu jigéen ñi génn di fëgg dënn, nee nañ bu ñu soxlaa président bi moom dañ naan ko kar rek mu yónnee leen xaalis. Ñu jàpp seen jàmbur. Réew mi moom jàppuñu ci dara moom. Na ngeen xam ne réew mi moom à tout moment ku ne mën na ko gouverner nag.
Loolu doy na waar.
Réew mi moom léegi man fi mu ne nii damay wut gouvernement parallèle sax. Dëgg dëgg, comme bu presse bi soxlaa président du ko jot. Bu ko nu mu tuddati yi soxlaa liggéeykat yi.
Waaw.
Buñ leen dee dàq ñu soxla ko duñ ko jot. Mais koo xam ne day def massage clandestin moom bu ne kar rek président décorosé. Sénégal yéen a ñàkk président te ngeen wuti président balaa moo kii wees. Président woo xam ne ñi nga xam ne yoon da leen wax nañ leen dugal kaso, ñoom ñoo naan kar président wuyu. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Médecin yi nag jox na leen sommation ndax nee na dina ubbi institut léegi balaa yàgg. Yéen a ngi dégg nag. Na ngeen xam ne nag bu ubbee institut faux médecin bu ngeen fi gisati bu ngeen ko tuddee man ak yéen a. Jërëjëf.
Merci beaucoup Abdou, am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ma koy nuyu fi moom itam président Lamine Gueye, maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Maa lay fay, Fatima. Da nga doon nuyoo wala?
Ma doon nuyoo.
Moom ci nuyoo day lancé pic de.
Day dugalaale ay pigam.
Sa nuyoo bi de xam naa ne yaatu na ah, mais maa ngi lay ziar bu baax.
Réew mi kat xaw ma woon jigéen a ko jiite, loolu dama ko yéex a xam.
Ziar Sëñ Bamba.
Wax na dëgg de.
Ziar.
Këram de amoon nay caméra de surveillance.
Ziar Fatima bu baax a baax, ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Voilà, di masawaat sunu mbokk yooyu nga xam ne dañoo nekk Pikine, ñu nga xam ne samedi dañoo amoon dëj bu metti waay. Oui, samedi sunu benn grand, benn icône, mun naa ko waxee noonu, benn icône cité yi. Moom moo dëddu, muy grand Sega Diagne. Moo dëddu samedi quoi. Vendredi la gaañu, samedi lañ ko denc Pikine. Nekk vraiment perte bu doy waar, mais nag sant Yàlla parce que aussi voilà, àdduna noonu la, ñun ñëpp loolu lañ fi xaar. Ñuy masawu famille bi yëpp, la famille Diagne. Masawu soxnaam également, soxna Hélène, vraiment une femme très brave boo xam ne voilà, ñun ñoo dëkk cité 2 presque, on est de la même génération, donc ñu ngi leen di jaale Sega Diagne, di ñaan suñu borom mu jéggal ko, xare ko àjjana firdaws. Mu nekkoon moment yoo xam ne presque tu as retrouvé ay nit yoo xam ne gëjoon nga leen gis bu yàgg a yàgg. Donc vraiment mu nekk événement bu douloureux boo xam ne dund nañ ko foofu. Donc ñu ngi jaale ñëpp, di ñaan ki dem Yàlla jéggal ko, xare ko ci àjjana yi gën a kawe jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin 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 amiin.
Am na solo président, merci. Ñu lay masaw itam bu baax a baax. Ci noonu itam la ñuy nuyoo bu baax ki nga xamante ne moom moo di Ahmadou borom daamaatu, maa ngi koy ziar bu wér a wér.
Macha Allah, macha Allah.
Maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu aussi ñi ma bokkal plateau bi bu baax, di nuyu le président Lamine Gueye, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu aussi Abdou Gueye, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di nuyu aussi Ibrahima Pouy, di ko jox wàccuwaayam, di ziar aussi waajur mu jigéen bu baax a baax, di nuyu aussi mbokk yëpp yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi bàyyi xel, di ñu jox seen cofeel, di bàyyi xel aussi li ñuy waxtaanee si plateau bi. Ñi nga xamante aussi saa su ne dañuy bàyyi xel seen TV li fiy xew, waaye aussi ñi nga xam ne dañuy déglu rajo bi Zik FM, fu waaye mën a nekk nag mooy 14 régions du Sénégal yëpp, Sénégal yëpp fu nekk la ñuy woowee, di ñu wax seen i cofeel, waaye aussi dañuy wax seen intérêt bi ñu porté si des médias, surtout aussi les Sénégalais de la diaspora yi nga xamante ne ñoom jàpp nañ ne fi mu toll nii saa su ne bu ñu waxtaanee fi rek dañu siy jëlee njëriñ et puis dañuy gën a xam li xew si actualité Sénégal. Ñu ngi jaajëfal Sénégalais yëpp. Occasion aussi pour que ma waxtaanee aussi suma dëkk. Suma dëkk mooy suma dëkk waajur, mooy suma cosaan, muy famille Ngana Sall, nekk Ngumba Ngéwul, président Lamine Gueye, ci région de Louga. Am na nag benn vidéo bu ñuy faral di gis, ñi koy def nag xaw ma ban intention lañ ci jublu, ñi ko def nag xaw ma lu tax ñu koy def ak ñu koy wax, waaye bu fekkee ne Ngana Sall la ñuy wax, nekkul Ngana Sall ñun ba ñu juddoo, ba ñu cosaanoo, ba suñu waajur jógee. Ndax Ngana Sall bi nga xamante ne mooy bi nekk Ngumba Ngéwul, nekk ci région de Louga, amul fenn foo xamante tund Ngana bi yëpp. Ñun biñ géegee vidéo ba léegi, ñun ñëpp Sall yi yëpp ak famille Ndiassé Sall yëpp, kenn toogul, ñëpp ngi xool ci tund Ngana Sall yëpp. Coow li ñu naan dafa am xale bu ndaw bu ñu teg coono ndax fan la xew, waaye amul benn Ngana Sall bu ñu xam ñun bu ñu dëkk bu nekk ci Ngumba Ngéwul, région de Louga, bu am coow loolu. Kon ñi koy wax vidéo ba ak ñi koy def, peut-être dañoo juum wala dañoo xamul ban Ngana Sall la ñuy wax, mais ñun Ngana ba ñu cosaanoo, mu nekk Ngana bi suñu waajur bàyyeekoo, famille Ndiassé Sall, amul benn yoon foo xamante am na benn tout tànk boo xam ne dañ koo teg na ko sud noonu, amul. Incha Allah ñuy woo waa Yëmbal yëpp, ñu fas ne dajee foofu si boutique Orange.
Jërëjëf. Moom moo jaaxal de man de.
Ngay ñëw di publicité wala jàmbur nga koy
Waaw, non moom,
Man de moo ma jaaxal ma
publicité.
non, maanaam moom fi muy liggéey mu tudd boutique Orange, maanaam fi muy liggéeyee, non, fi mu liggéey mu tudd boutique Orange, loolu moo tax ma wax loolu.
ana ngi mu ngénte de lay yëgal nii, ngénte de lay yëgle ci plateau bi nii. Ah, Bamba mii de man daf maa Bamba de bu subaa mu
Donc ki nga xam mooy Abdoulaye, ñuy waajal.
Ba di ko jox ba boo paree di ko jox lu xaalis
joxe mu annoncé mariage ci bi plateau
Non,
tam
bi.
déggoo ma de, dama ne non, déggoo ma de, dama ne maa moom fi mu dëkk.
Ah.
Non, moom fi mu dëkk, adresse bi, loolu sax dafa dem ba dañ koy Abdoulaye boutique Orange, adresse la loolu, adresse la.
Ah, d'accord. Ah, d'accord.
Donc ñuy waajal xewam ngeen dem samedi, bëgg nag waa Yëmbal yëpp daje fa.
Waaw, léegi kay yaa ko lii mo très bien, jërëjëf.
Loolu kese, loolu lañ bëgg, loolu si lañ bëgg incha Allah.
Yëmbal lañ dëkk.
Ngente loolu de
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, yëpp dañ koo bëgg rek, moom suñu xol lañ ko def.
Yëmbal lañ dëkk.
bu
Yëmbal lañ dëkk.
Ñu
fekkoon ñeenti mbana lañ doon wax kii, bu yóbboo ñu def ko 10 grand gël la ko wax, ñëppay ñëw.
Bu yeboo ne na def ko diisi, ñëppay ñëw ci xew ma.
Waaw, Ablaye woo waa Grand yëpp gën yëpp la, Ablaye sax nee na ñëpp dañ teew foofu incha Allah.
Moo nga noonu daal. Merci beaucoup en tout cas boo koy nuyu moom itamit. Ibrahima, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar. Macha Allah, tu es élégant tey.
Merci beaucoup.
Madame Diop, maa ne sa borom kër moom nay tànqam lu rek.
Waaw. Waaw, moom.
Te mënut a tere nit ñi di apprécier.
Voilà.
Loolu man laa bëgg nag, mais positivement.
Waaw ga.
Waaw, di nuyu le vétéran Lamine Gueye,
Tey président vétéran nga ko woowee.
promoteur boobu.
Chaque jour mu indi benn.
Yéen seen promoteur boobu anamu ay dàll technique yoo xam ne jërul bi man taay.
Yow nag yaa ngi bëgg a mer de.
Na bàyyi làmb ji, mosuma ko dégg mu tëgg combat bu am doole. Baax la, c'est normal.
Lii nag
Président, training yi nag daa commencé yàgg nag.
Na dem tëggi mbapat, na dem tëggi mbapat, na dem tëggi mbapat, parce que tamit ah nu mu tudd sax,
Président nag training yi daa commencé yàgg nag.
yaa ngi mer de.
nu mu tudd?
Ah déet, yow kay comme xamoo turam may la.
Ah waaye maa ngi lay ziar président Lamine Gueye, jot naa say yóbbante yu bari.
Kon.
Gars yi dama yóbbante seen nuyoo, sa comportement vraiment. Naa ma naay bàyyi xel.
Grand bi, bàyyi grand bi tuuti.
Dëgg la.
Non, naa koy bàyyi xel ci comportement. Ma ne loolu moom mënul nekk.
Ah waaw, macha Allah, am na waaw.
Waaw, man moom mënumaa def ni ngay doxee, ni ngay doxee dal calme, yooyu moom mënuma ko. Waaw, donc maa ngi lay ziar sa ay yóbbante, ay nuyu yu bari. Di ziare Abdou Nguer, di ñaan suñu borom may ko tawfeex ak wér ak aaruwaay, may ñu ko ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad.
Amiin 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 amiin.
Di nuyu Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan Yàlla suñu borom yokk ko tawfeex ak waa Yëmbal ak waa Pikine, Grand Yoff, Guédiawaye, ñun ñëpp, parce que ku ci ne fa nga am rek fa ngay tiituroo.
Jërëjëf baax a baax. Amiin amiin, ñu bokk ko. Ndeysaan, foofu ngay tiitaroo.
Man ma si tiituroo waa Arafat, Grand Yoff, xaar Yàlla, parce que voilà juddoo comme yow, maa ak yow ñoo bokk fi ñu bokk.
Ndeysaan.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Xaar Yàlla laa juddoo de, wax dëgg Yàlla.
Donc waaw, xaar Yàlla nga juddoo, mu juddoo xaar Yàlla, ñu dëkk Grand, ma dëkk Grand Yoff, sant Yàlla.
Falaa juddoo de. Dëgg dëgg de.
Donc di ñaan Yàlla ñu may saa su ne ñuy tàmbale ci bisimilahi rahmaani rahim ci barke borom Touba, di jeexale ci alhamdulilah.
Ah laay. Amiin allahumma.
Tey suñu borom di ñu musal ci accident wu làmmeñ.
Surtout.
Waaw, may nuyu sama benn grand Yankuba Sarr depuis Arafat, yóbbante na lay nuyoo. Yaa aussi Omar Bokum, taalib Serigne Saliou, kooku moom Ko dañuy xaw ma ko, mosuma ko gisee, mais dañuy wax, damaa bàyyi sax di wax ak moom Sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Barki salaatul fatiha, heure bu ñu waxee ci Sëñ Saliou zënd lañ koy woowee, mais day tuur xewal rek. Donc man damay naan dama mel ci sëñ bi, am na ñoo xam ne romb nañ ma fuuf, donc damay sàkku seen i barke rek.
Jërëjëf.
Waaw, di ci jaaree nuyu Amsatou Sylla bi tax tey ma wóoralanteeg Sëñ Saliou ak Mondoy ba nekk ci France te dëkk Ngor gi ak waa Ngor ak dëbu yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu spécialement une grande dame qui habite en France aussi,